Jigéen fayee jekki-jekki rek dem te kenn defu ko dara, Yàlla du nangooti genn julli goom julli ba ba muy dellu si tuubal jëkkëram, jox ko loxo ne ko defal lu la neex. Nee na sax jigéen bu dee julli te ñaanalut jëkkëram, Yàlla du nangu julli ga, lu may rekk mu ñaanal jëkkëram ca biir julli ga. Góor itam war nay muñal jigéen bu baax a baax, ndax bokk na ci yonante bi mujje dénkaane góor sàmm jigéen ji ko Yàlla booleel, ndax dañoo tudd turu Yàlla may ko ko daganal seen diggante. Alquran sax dane na ngeen àndanteeg jigéen ñi ci njekk ak teraanga, su fekkee da ngeen leen a bëggut itam xëy na ngeen sib dara te fekk Yàlla def ca yiwu bare bari. Maanaam mën ngaa bañ a bëgg sa soxna si te fekk na Yàlla ci misaal nar naa jaarale seen diggante njaboot gu baax a baax gu barkeel a barkeel. Wa haashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'alallahu fihi xayran kathira. Kon ne mboolem doomi aadama yi na ngay jéem di matal àq ji nga xam ne moo dox sa digganteeg ñoom. Lépp loo xam ne moo la war rek sa digganteeg ñoom dee ko jéem a def ba mu mat, te bañ a séentu ci ñoom nag ñu fay la, da ngay def rek ngir Yàlla. Te nga maase ci ñoom ñépp, nga ñëwante leen, yërëm leen. Koo ci xam ne yaa ko mag na nga ko yërëm ni ko ndeyam ak baayam yërëme. Koo ci xam ne moo la mag na nga ko fonk, jox ko cërum mag. Koo ci xam ne yéen a maase na nga ko def ne sa bopp, bëggal ko li nga bëggal sa bopp, bañal ko li nga bañal sa bopp. Koo ci gis muy moy, soo ko mënee aaye aaye ko, soo ko mënta aaye xam ne mënoo ko, waaye du tee rek nga yéene ko Yàlla may ko ak tuub. Koo gis muy def lu rafet nga ñee ko te ñaan Yàlla gën ko caa dimbali. Nee nañu Musa alayhi salaam ba muy sàmm gàtt ya ci lu mu juboonteeg njaatigeem loolee, sàmmal ko 8 at mbaa 10 at muy canuk soxnaam soosee. La diir ba yàgg-yàgg nee nañu mësta dóor benn gàtt, mësta xiifal benn gàtt, mësta lor benn gàtt. Mu mel ne dëgg la sax Yàlla dogaloon na ak nekkam yonent naka jekk, waaye ñëwante gam ñëwante gàtt ya moo sabab Yàlla def ko yonante, yëmu ca waxanteeg moom waxi boppam ji nga xamee ne mooy waxi dëgg-dëggam. Ba tey addis ba nee na ku nërta texe rek mooy ñàkk yërmande, ku nar a texe moom faaw rek day bari yërmande. Laa tunza'u ar-rahmatu illa min shaqiyin. Ba tey addis ba nee na ku dul yërëm nit ñi Yàlla du ko yërëm. Man laa yarhamu naasa laa yarhamuhullah. Ba tey addis ba nee na ku am yërmande rek mooy dugg àjjana, te ku ëpp loo yërëm nit ñi yow la Yàlla yi gën a yërëm. Mooy laa yadxulu aljannata illa rahimun wa aqrabu nnaasi min rahmatillahi arhamuhum li xalqi. Addis ba nee na it Yàlla day dafa sàkk 100 yërmande, jenn ja képp la wàcce fii ci àdduna, te benn xaaj boobu mu wàcce kat moo tax Nit ñi ak bahima yi ak xeet wu ne di yërëmante ci seen biir. Ba ci yërmaande ji nga xam ne moom la ndey di yërëm doom ji sax, ci benn xaaj bi Yàlla wàcce ci 100 yërmaande rek ci la soqi ko. Bi Yàlla wàccee benn yërmaande boobu mbindeef yi di ci yërëmante, day denc nag 99 ci yërmande yi des, ndax alaxira bu alaxira mu yërëme ko jaam ñi. Hadis ba dane inna Allaha taala xalaqa mi'ata rahma anzala minha rahmatan bayna al jinni wal insi wal bahaim fa biha yataxaatafoona wa yataraxamuun wa axara 99 rahma yarxamu biha xibaadahu fil axira. Ba tey hadis nee na waat naa ci ki nga xam ne sama bakkan bii moo ko amee moo ko moom, Yàlla du defal kenn yërmande ku may rek ku am yërmande. Wallazi nafsi bi yadihi laa yadahu llahu rahmata illa ala rahimin. Ba tey nee nañu yonente Yàlla Yanqoob mi bàyyi Yuusuf, la tax mu bëgg Yuusuf lool ba gëmewu ko, Yàlla tàqale ko moom diir bu yàgg boobu mooy daama sarendi ak jur gu ndaw a ndaw, fekk yaay jaa ngi taxaw di meemaka metitlu, waaye moom faalewu ca dara, yërëmul sax yaay ji nga xam ne moo jàkkaarloog doom ji ñu koy rendi. Su borom faye ko nag tàqale ko Yuusuf diir bu yàgg boobu ba mujj di ko jooy di ko jooy ba melan ne bët yi dafa muuru. Xeeti wàllu yu mag yooyu nga xam ne ñoom la ñuy wooye al abdaal, lañ leen di xàmmee rek mooy bari yërmande, bari ñëwante ci mboolem jullit ñëpp, ñëpp du am xejj ak seen. Nee nañu nag ku fexe ba bis bu ne nga wax allahumma arham ummata Muhammad, allahumma aslih ummata Muhammad, allahumma farrij xan ummati Muhammad, ku farlu ci bis bu ne nga wax ko, Yàlla boole la ci wali yu mag yooyu muy abdaal yooyu ñu wax léegi. Ba tey lu waay bon bon rek dee ko yërëm ak ñëwante, boo ko jéppee yërëmoo ko rek mu mel ne moo la tane. Te itam bu ñu waxee ci kenn loo xam ne lu aay la, na la naqari lool lool, waaye bu ñu waxee ci kenn loo xam ne lu aay la mu neex ci yow rek, lañ wax neex la rek, kon xamal ne yow yaa fi yées, ku bona bon nga. Mu ne it na nga fexe ba di doxaleeg laabiire sa digganteeg nit ñi. Laabiire mooy loo xam ci lu baax loo xam ne boo leen ko waxee mën nañ caa jariñu, nga wax leen ko ngir Yàlla, moo xam ci wàllu diine la, moo xam ci wàllu àdduna la. Waaye nag nee nañu da ngay nekk ba gis ay firnde, ay màndarga yu wane ne boo leen laabiree daañu nangu. Waaye koo xam ne yaakaaroo ci ne boo ko laabiree dana ko nangu, say boo rek bàyyi. Waaye laabiré moom dañ koy fonk lool ba hadis ba wax ne ad diinu an nasihatu, diine mooy laabire. Àgg na sax ci boo gisee koo xam ne na muy jullee mbaa na muy jàppe mbaa na muy defee genn jaamu Yàlla tegul ci yoon, nga fexe rek ba laabire ko te bañ koo seetaan. Da ngay fexe nag ba laabire ko ci anam goo xam ne du ca mer, du ko diis. Boo laabiree kenn nag mu naqari ko ba wax la ca mbaa mu def la ca lu la diis itam, bul ko réccu naa man daal maa ko def ba doon léegi nangam ak nangam. Da nga ma ngi koy def moom Yàlla rek a taxoon, santal rek te muñ te yaakaar ca payu Yàlla. Ba tey ne ngay farlu bu baax a baax ci dimbali leen ci faj seeni soxla ñoom nit ñi kem na nga mane. Bu dee ko xiif nga fexe ba mu lekk, bu dee ko rafle nga fexe ba mu sàngu, bu dee ko amul fu mu fatu nga fexe ba Mu am fu mu fatu. Ba sax rek ci defar aw ñam woo leen ñu ñëw sax bokk na ci yi màgg lool ci lislaam. Hadis ba nee na sarax ci gën a gaaw a yéeg ca asamaan mooy waa ji defar aw ñam boole ay nit ci ay mbokkam, maanaam boole ay mbokk jullit ñu xewloo ko. Mooy asra'u sadaqatin tasaxadu ila samaa'i an yasnaha ar-rajulu ta'aman tuma yajmaha ilayhi naasan min ixwaanihi. Ba tey hadis ba nee na bokk na ci gën a mën a may àjjana sa mbokk mu xiif nga fexe ba jox ko mu lekk. Min afdali mujibaatil janna ithaamul axi saabaan. Ba tey hadis ba nee na soo teralee ku gëm Yàlla, Yàlla nga teral. Ba tey hadis ba nee na sun boroom day dafa sàkk ay jaamam ñoo xam ne dara taxut rek lu may bëgg ñuy faj soxlay jullit ñi. Daa waat na itam ñooñu mu sàkk ngir ñuy faj soxlay jullit ñi du leen mbugal mukk mukk. Mooy inna lillahi ibadan xalaqahum li qadaai xawaaijil muslimin ala xala nafsihi alla yuxadibahum. Ba tey nee na ci hadis mbindeef yi ñoom ñëpp njabootuk Yàlla lañu, te ku ëpp njariñ ci ñoom rek la Yàlla gën a sopp. Alxalqu kulluhum iyaalullah wa ahabu xalqihi ilayhi anfa'uhum li iyaalihi. Ba tey hadis ba nee na nit bu gisee ci mbokkam lu ko mën a rusloo mu fexe ba suuturaal ko ba kenn du ko gis ba muy rus, faw rek Yàlla dugal ko àjjana ca loolee mu def. Mooy laa yara almar'u min axiihi zallatan fa yasturuha alayhi illa adxalahu llahu aljanna. Ba tey hadis ba nee na am na jaami Yàlla yoo xam ne kat xéewal yi leen Yàlla jox jubluwu ca lu may ñu joxaat ko nit ñi, buñ ko téyee bañ koy joxe nag Yàlla nangoo ko ci ñoom jox ko ñeneen. Mooy inna lillahi ibadan ixtassahum binnihami li manafixil ibad yuqirruha ma bazaluha fa ida manaxuha xawalaha anhum wa ja'alaha fi xayrihim. Li mata gën a moytu nag mooy sàggan ba sa mbokkum jullit danda yow di xiif te nga mën ca dara te defoo ca dara. Loolu moom ku ko def hadis ba nee na Yàlla dañ ci yow ba set wecc. Ayyuma ahli xarsatin zalla fihim imru'un jaa'ih faqad bari'at minhum dimmatullah. Ba tey nee nañu Yàlla waxal na Muusaa ne ko ki ma gën a sopp ci nit ñi day mooy koo xam ne su déggee ni ak dëkk jam na keneen mu am caw metit ba mel ne moom ci boppam la jam. Yaa Muusa ahabbul xalqi ilayya man ida sami'a axaahu shaakathu shawkatun xasina laha ka annaha shaakathu. Mu ne it nit ñi na nga fexe ba rafetal sa jikko sa digganteeg ñoom. Képp ku gëm Yàlla rek na ànd ak moom ci jikko ju rafet ak ku ñëwante ak yërmande. Ku weddi Yàlla nag baa mu di tooñkat nag moom na jàgg ci kawam bu baax a baax, ndax bokk na ci li Yàlla tagge saxaaba ya ashiddaau xalal kuffaari ruhamaau baynahum, dañuy jàgg ci yéefar yi te bari ak yërmanteeg dimbalante ci seen diggante ñoom jullit ñi. Rafet jikko moom dafa bari ay ngëneel lool te addis yu bare bari ñëw ci. Bokk na ci addis ba wax ne min saxaadatil mar'i xusnu xuluqi. Bokk na ci li wane ne nit ki ku texe la te kuy nar a texe lay doon ëllëg, Mu rafet jikko. Ba tey hadis ba nee na xaslataani laa tajtamihaani fi muminin al buxlu wa suul xuluq. Nay ak ñaaw jikko moom yaar la yoo xam ne duñu daje ci ku gëm Yàlla. Ba tey hadis ba nee na awwalu ma yuwadau fil mizaani xusnul xuluq. Bu ëllëgee buñ dee peese jëfi ab jaam, lañu njëkk a teg ca balaas ba mooy jikkoom ju rafet. Wa fiihi man yuridillahu bihi xayran yajxal xuluqahu xasana. Hadis ba nee na ku Yàlla namm ci moom aw yiw faaw mu defal ko jikko ju rafet. Ba tey hadis ba nee na aktharu ma yudxilu nnaasa aljannata taqwallahi wa husnul xuluq. Li ëpp ci li tax a dem àjjana mooy yaar, ragal Yàlla ak rafet jikko. Ba tey hadis ba nee na inna Allaha karimun yuhibbu makaarimal axlaaq. Yàlla da di ku tedd te bëgg ku amee jikko yu tedd yi. Ba tey hadis ba nee na xusnul xuluqi yumnun wa saxaada wa suul xuluqi shu'mun wa radaa. Rafet jikko barke la, texe la, ñaaw jikko nag moom gaaf la ak yamaay la. Ba tey hadis ba nee na alxuluqul xasan tawqun min ridwanillah. Jikko ju rafet daa mel ne ndomb ngërëm ku ñu takkal boroom jikko ju rafet ji. Dañoo mas a wax ku baax ki alayhi salaam ni ko diw day fekk kooku jigéen la, day fanaanee julli bu guddee di yendoo woor, waaye nag dafa ñaaw jikko lool de, day lor ay dëkkandoom. Mu ne leen kooku day kon baaxut, te it ci waa sawara la. Dañ ne ko woon fulaanatu taqumu layla wa tasuumu nahaara wa hiya sayyi'atul xuluq tu'zi jiraanaha, qaala laa xayra fiha hiya min ahli naar. Ba tey bi Yàlla sàkkee gëm Yàlla, gëm Yàlla dane ko dëgëral ma, mu ne ko dëgërale naa la rafet jikko ak tabe. Nga xam ne kon ku bëgg ak gëmam dëgër te rafet day fexe ba boole rafet jikko ak tabe. Bi Yàlla bindee kéefër nag, maanaam weddi, kéefër dane ko Yàlla dëgëral ma, mu ne ko yow day dëgërale naa la nay ak ñaaw jikko. Walamma xalaqa allahu al iman qaala allahumma qawwini fa qawwaahu allahu bi husnil xuluqi wassaxaa. Walamma xalaqa allahu al kufra qaala allahumma qawwini fa qawwaahu allahu bil buxli wa suu'il xuluq. Nee nañ Ali waxan na ne yetti jikko yi kum tase ci moom loo defan ci lu bon it Yàlla soppi ko ay baax baax, mooy ak dëggu ak sant ak rafet jikko. Ba tey nee nañu yu baax yépp yépp daje na ci yaar yii, mooy dëggu sa digganteeg Yàlla mi la bind ak rafet jikko sa digganteeg mbindeef yi. Qiila majaamihul xayri maxsuuratun fi amrayni sidqin maxal xaaliqi wa xusni xuluqin maxal xalq. Am nañu ne Yàlla boole na rafetu jikko ci baat yi nga xam ne mooy xudil afwa wa amur bil urfi wa axrid xanil jaahiliin. Nit ñi da ngay jàpp ne ay nit rek lañu, loo am ci ñoom ci lu baax rek doy na, bu leen teg dara luy tiis ak a jafe, xamal ne rek ay nit rek lañu. Koo ci gis digal ko lu baax, defal ko lu baax, ku xamadi na nga bañ koo topp ci xamadeem googee, fexe yow rek ba melowoo melowu baax, jikkowoo jikko ju baax, bañ a fayante kenn ci ak xamadeem. Lee mu ne maxan xibaadin baatinan, daa njëkk ne rafetalal sa jikko sa digganteeg nit ñi ci zahir, te boole ci banku ñàkk tàll ci biir.
Banku ñàkk taal ci biir nag yaar la. Ñu baax ñi boo rafetalee sa jikko sa digganteeg ñoom du tee nga am bàmmeelu biir boo xam ne lu ñu wërta xam ci yow mën nañ koo bañ a xam. Bu dee nag yéefar yeeg naafiq yi moom sa ñàkk tàll ci ñoom rek mooy niñ ko waxe woon, nga amul jàgg bañ a nooy dara sa digganteeg ñoom, sag nooy ak sag mokk daal na nekk sa digganteeg jullit ñi, waaye moytu koo def sa digganteeg yéefar yeeg naafiq yi. Nee nañu nag li mata mooy lool lool mooy mel ne ku rafet jikko te ñaawle ko, te mooy boo taseeg nit nuyu ko, jàmmanteeg moom, yaatal ko, wan ko kanam gu tàlli, ba noppi nag bu demee rek nga nekk ci deram lu nekk nga teg ko ca. Loolu moom nee nañu ñu njëkk ña ak naafeq gu rëy rëy lañ ko daan tuddee, ndax ba ci baatum nuyoo sax asalaamaaleykum, asalaamu day firi jàmm di firi mucc. Day mel ne boo ko ne asalaamaaleykum da nga ko ne mucc nga ci man de lu yàgg-yàgg jenn lor du bàyyi ko ci man jëm si ci yow, jàmm ji ma la ñaanal day aku mucc moom laay jéem lu yàgg-yàgg fa suma yéene sama loxo bi mbaa sama làmmiñ wi dara bàyyi ko ci lu nuru lor jëm si ci yow. Kon nag bu nuyonteeg moom ba noppi wëlbatiku di ko teg ay baat moom ak naafeq la te lu mata moyu la. Mu ne it lépp lu amul ruu rek, moo xam am na xel moo xam amul xel, na ngay jëflanteeg moom ci ndànk-ndànk te bañ a jëflanteeg moom ci xët-xët. Hadis ba nee na bu Yàlla namee ciw nit aw yiw da leen di may ñiy def ndànk te bañ a xët-xët yi, kenn ku ne di jëflanteeg moroom ma ndànk-ndànk te bañ a jëflanteeg moroom ma ci xët-xët. Mooy ida araada allahu bi qawmin xayran adxala alayhimu rifqa yarfuqu ba'duhum bi ba'd. Yonante bi alayhi salaam waxal na soxna Aïcha ne ko alayki bi rifq fama kaana rifqu fi shay'in illa zaana wa ma nusixa min shay'in illa shaana. Mu ne ko dénk naa la def ndànk, ndax def ndànk akuk teey moom mbir mu mu dugg rek rafetal ko, waaye mbir muñ ko génne mu daldi koy ñaawal, maanaam mbir mu amul rek feeñ ca mbir ma daldi ñaaw. Daana wax ni sax bahima yi na ngeen leen def ndànk ragal Yàlla ci ñoom, su fekkee ne wéradi wuñu te manees na leen war, na ngeen leen war rek ndànk-ndànk, waaye suñu ndawee wala ñu wéradi wala ñu tawat wala ñu màggat bopp bu leen leen war, ndax ne bahima yi dañuy yëg xiif ak mar ak coona ni ko nit ki yëgee te ñoom duñ ko mën a wax. Addis ba nee na sax ku rey am picc rek ngir fo, su bis pencee picc ma day ñëw di liwaayu Yàlla mu fayul ko ci waajooju nga xam ne moo ko reyoon rek ngir fo, naa ko sama boroom kii day dama reyoon rek ngir fo, laaj ko ba laaj ko lu tax muy fo rek ba rey ma. Man qatala xusfooran xabatan jaa yawma alqiyaamati wal xusfooru mustajirun yaqulu yaa rabbi sal haza lima qatalani xabata. Leemu ne ma siyaanati sadrin ànd ak ñoŋal ab dënn, maanaam sab dënn nga fexe ba mu set wecc, mooy sa xol rek mu set wecc ci lu nuru bañ kenn te Yàlla taxut, mbaa ëmbal kenn Aw ay. Moo tax mu boole ci waxas dil xayri, kenn ku ne rek nga yéene ko aw yiw na nga ko yéene sa bopp. Yonente bi nee na woon laa yabluxu ahadun xaqiqatal imaani xataa yuxibba li axiihi al mu'min maa yuxibbu li nafsi. Balaa kenn am dëgg-dëggi gëm Yàlla dafa bëggal mbokkum jullitam lam bëggal boppam. Nee nañu yonante bi seereeloon na Abdullah Ibnu Salaam àjjana. Ñu ne ko waaw, lu ëpp leen nit ñi? Mu ne xawma ko de, xanaa dënn bu set wecc, maanaam ëmbaluma kenn lu aay ak di moytu nag lépp lu ma amalul njariñ. Li mujj wax nag muy al amaana, kóolute. Dañoo bëgg ku sàmm wëlëre ak kóolute. Ba sun boroom ne inna Allaha ya'murukum an tu'addul amaanaati ila ahliha. Ba tey hadis ba nee na laa imaana liman laa amaanata la. Am na fenn fa mu ne al mu'minu man aminahu nnaasu ala dimaa'ihim wa amwaalihim. Ak ba mu ne yutba'u al mu'minu ala kulli shay'in illa al xiyaana. Yàlla da leen a digal ngeen di jox kóolute ba mu mat ci seen digganteeg ñi ngeen ko seqal. Addis ba ne ku amul kóolute rekk amoo gëm. Dëgg-dëgg jullit tam mooy koo xam ne nit ñi wóolu nañ ko ci seeni deret ak seeni alal, mooy xam nañ ne lu yàgg-yàgg du leen lor ci tuur seen deret mbaa seen alal ba ci seenub der. Ba tey mu ne ab jullit mënees na koo muul, maanaam mënees na koo bindaale ci lu ne ba mu des wor. Wor moom du yëfi jullit. Li mu daaneele nag bunt bi moo di fa fii adaahumoo ci biir seen lor tamiilu ngay jenge li rabbika jëm ci sa boroom. Fatilka te loolee ni amatun xéewal la xale ka ci yow yaa xalilan yow ab xarit.
Na mu waxe woon rekk ci noonu gi bakkan noonu nit ak saytaane noonu gim noonu nit, waaye bu ko noonu ga taxee dellu ci boroomam, kon noonu googu soppiku ne xéewal ci moom. Ba teyit noonu la jépp lor ju bàyyikoo ci nit jëm si ci yow, da nga xam ne ci dëgg-dëgg Yàlla, nga delluwaat ci Yàlla rek, xamal ne kon lor joojee soppiku na xéewal, ndax lépp lu lay delloo ci Yàlla rek xéewal la ci yow.
Faslun li ab dog la. Ba tey day jàll ci mbindeef yi nga xam ne mën nañoo nekk ab ñag diggante nit ki ak boroomam. Wa minhu bokk na ci alxalq. Fastami na nga déglu xikaayati sama nettali. Alxamalu jëf ja. Laa tamit bul sukkandiku xale ci moom xaysuma xasala fu mu fi amee. Bokk na ci yi mën a nekk ab ñag sa digganteeg sa boroom jëf yi ngay jëf. Soo gisee ne def nga dara rek, Yàlla di la seetaan ba xam la nga def ba defee ne dara la lu mu lay jëriñ. Kon bul sukkandikoo sa jëf, te sukkandikoo rek mbaaxu Yàlla ak ngëneelam. Bu fekkee ne jëf ja manqué na, nga daldi xaw a ñaaw njortu ci Yàlla, loolu sukkandikoo sa jëf la. Dañoo bëgg sax nga farlu ci jëf ngir Yàlla, waaye nag di sukkandikoo mbaaxu Yàlla ngëneelam te bañ a sukkandikoo sa jëf. Laa tattalu ban bul sàkku xale ci jëf ja ajran ak pay wa tawaaban akub yool li kasratil xilali ngir barik ràgg ya, mooy barik rëq-rëq ya fii ci jëf ja, fil xisaabi ca xisaab ja.
Wa annahu ak naka moom laysa laka déet mu lay ñeel, walaw kaana ak doonte nekkoon na kathiran di aji bari. Fala yaxrurka bu mu la wor kaydu dil xuróori pexem boroom worga muy pexem seytaan rek. Jëf ji ngay jëf dëgg la sax Yàlla moo wax ne ku jëf mu fay la, waaye yow daal sa jëf dee ko jëf ci kaw ab jaam laa bu war a màggal ab sangam rek, waaye bul ca sàkku Yàlla fayale ca dara, ndax yaar war naa tax doo ca sàkku ak pay. Benn ba mooy doomi aadama ci boppam dafa manqué, li ci ëpp ay jëfum day bari ay rëq-rëq, niki ak ñàkk sellal wala bëgg aw tur wala ñaawi teggiin wala ñàkk teewlu màggaayu Yàlla. Loolu moo tax sax nee nañu buñ jullee ba sëlmal ñu digal nu nu wax astaghfirullah, mbaa daal